Jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ca gën a fës bokk rek ci dëddug àdduna député bi nag ñu gën a xam ci Marie-Louise Diouf, moom moomu nag faatu ca Assemblée nationale. Mu nekk nag ak faatu goo xamante ne métti na lool ci député yi. Moom nag la ko yóbbu bokk na ci mbas mi moo waral Assemblée nationale sax daal di rek jël ay matuwaayam ci mbas mi, ndax tey ci suba sax wot bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal ñeel budget bu ministère de l'urbanisme nag dana ko sax kon mujj rek def ci loo xamante ni daal daanaka huis clos la bu nu ko déggee rek def ko ci sutura. Dinañ wax it ci wàllug li nga xamante ni moom mooy rek kon embouteillage yi nag, maanaam mënees naa wax ni may jégloo sax xeex ba kon tàmbaleeti rek ci diggante étudiants yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi. Tey jii nag fële ci avenue Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tàngoon na lool. Étudiants yi nag di wéy di sàkk rek ñu jox leen seeni bourse, boole kook nag ndimbal loolu nga xamante ne jëm na ci wàllu gëstu ga ñuy jàng ca université. Beneen ponk bi, bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel wàllug ger nag ñu koy màggal ci àdduna wërngal këpp, yem ak 9 fan ci weeru décembre, moo waral ñu def taxaw seetlu. Sénégal nag ba nëga di nekkati ci wërngal bu xonk woowu nga xamante ni ca la ñu dugal réew yi ñu jàpp ni ger nag am na fa doole lool. Askanuk Sénégal am ñu ca yëkkati ay kàddu laajub samp bànqaasu nguur yi nga xamante ni dañ leen samp ngir xeex lu ni mel. Lan mooy seen njariñ? Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Dañu koy dooree rek ak dëddug àdduna député bi nag di Marie-Louise Diouf nag, moom moom nga xamante ne ci Assemblée nationale nag ca la newoon. La ko faat nag bokk na ci jàngoroy mbas mi ca la ñu xamle. Moo waral nag pencum ndawi réew mi daal di jël ay matuwaay yu am solo ci rek nag li nga xamante ni moom mooy fi mu ne nii doxalinu Assemblée nationale ne fay defee li nga xamante ni moom mooy vote yi ñu fay amal mu ñeel nag budget di koppar yi ñuy nattal ministère yi. Tey nag lanu seetlu mooy amul benn débat nag ci vote bi nga xamante ne jëmoon na ci koppar yu ministère bi ñu dénk wàllug urbanisme. Ñoom député yooyu nag sànq ñu ngoon sax waroon nañu dooraat nag beneen upp rek vote ñeel it beneen upp budget, waaye la ñu xamle rek ca pencum ndaw yi ni jàpp leen ni kon nag liggéey ba fi mu ne door na fa, ndax moom moomu faatu te ñu ne mbas mi moo ko yóbbu nag ña ngay def enquête bu am solo ngir xool rek moom député boobu ñan la jota dajel, maanaam contact yi nga xamante ne ñoom la mujjee am. Ñu daal di nag àddu ci leneen ñeel wàllug mbas mi sax ba tey, ndax bëgguñu nag benn yoon ñu di ko seetlu ci daara yi. Jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu njàng mi moom moo ko xamle di Mamadou Talla. Moom moomu nag moom it mi ngi doon janoo ak rek député yi ñeel nag voté bi jëm ci koppar ya ñu koy nattal. Ci loole nag ci la daal di jaare rek ne ñi nga xamante ne ñooy xeex ci wàllu mbas mi nag nañu gën a lëkkaloo ba jàngoro ji du dugg ci biir daara yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Je voudrais d'abord rassurer tout le monde, rassurer les parents.
Li ma bëggoon rek mooy dalal xelu askan wi ne école lu Sénégal du mës a nekk barab boo xamante ni mbas mi fi lay lawee dem ci kër yi yokku. Maa ngi leen di fàttali ni 25 fan ci weeru juin bi ñu doon tàmbaliwaat njàng mi ba ci examen yi, lu toll ci xaaju million yi ndongo daara teewoon nañ fa ak 60,000 jàngalekat. Ñu def suñ kéemtulaay kàttan ba gérer situation bi. Liñ amoon ak néew ci ay cas def nañ ko tamit ba faj ko. Kon loolu la ñu wéyal. École bi kay day nekk barab boo xamante ni dañ fay yeewaate di sensibiliser nit ñi. Su ko defee gone yi suñ demee ci kër yi wéyal sensibilisation bi ngir xeex mbas mi. Ndax fii ay jàngalekat yu responsable ñoom ñoo nekk ci daara yi ba nga xamante ni gone gi bu tegee tànkam ci biir daara ji rek kon danañ ko aar. Kon na xelu wayjur yi dal. Fin jaaroon foofu rek la ñu wéyal ba nga xamante ni kon dinañ mën a xeex mbas mi, aar gune yi, aar famille yi.
Pour protéger la famille, pour protéger tout le monde au niveau du Sénégal.
Ngoog mu nekkoon jëriñ ji dénk rek wàllug njàng mi. Ñu yegg ba diwaanu Ndar nag, wax fa keneen ku dëddu àdduna, muy nag professeur bi ñu gën a xam ci Mariama Dalanda Diallo. Moom nag daal di nay rek wuy ji boroomam. Moom professeur boobu ñu gënoon xam ci wàllug microbiologie, ci la doon yëngu, wàllug biologie végétale, waaye tamit wàllug gëstu ci wàllug mbay, aquaculture, di rek yarum jën ak technologie alimentaire. Nañu ko xamee nag mooy ku xarañoon la ci liggéeyam, nekkoon nit koo xamante ni royuwaay la. Ni ngeen ko gisee nag kon ci vidéo bi di nataal bi daw, mu doon koo xamante ne rek daanaka dafa mel ni nag bi muy janoo rek ak ay étudiants ci janoom, dafa mel ni sax ku leen doon tàggu. Mu nekkoon nag cours yu mujj yi nga xamante ni sekkoon na ko ak ay étudiants. Niñ ko waxee woon ci ndorteel li, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru xëyoon na tàng jër, ndax étudiants yi dañoo génnate ci mbedd ma janoog nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy rek takk der yi. Étudiants yi nag ñu ngay wéy di laaj seeni bourse, nanu ko baaxoo di def. Bu loolu weesoo tamit, nee nañ ndàmpaay di gunge gi nga xamante ne ñi ngi leen koy jox ngir gëstu ga ñuy def ci daara ju kawe jooju. Ngalla nag nguur gi na ci gaaw lool, lu ko mooy dinañ leen dégg bu baax a baax. Gannaaw tàngaloon nañu tey jile, Ibou Diouf.
Bëri woon na coow ak xiiroo ngaayo diggante takk der yi ak étudiants yi. Bu amee ay étudiants yuñ tegoon loxo bàyyi leen, étudiants yi tamit jotoon nañ yore ay armes yoo xam ne dañ ko jébal ñi nga xamante ne ñooy takk der yi. Loolu nag ñu ne li ko waral mooy mbiru bourse yi foofee ca université.
Retardu paiement bi nga xam ne toujours toujours day tardé, paiement bourse bi day tardé ak accompagnement bi, parce que étudiants yi toog nañ plus de 2 mois yoo xam ne jotuñu bourse, donc octobre et novembre, ce qui fait dañ ko war a jot sous forme de rappel. Ñu waroon ko jot ci fin du mois novembre et juste aujourd'hui nous sommes, tey ñu ngi le 9 décembre.
Ku ne xam na corona bi ni mu demee, étudiants yi seen bourse moom la ñuy utiliser. À chaque fois bu dee amee ci université yi rek, problème bourse moo ko causé. Am na ñaari étudiants yu dee woon nag, Bassirou Faye ak Fallou Sène, fàttewuñ ko.
Wàllu bourse yenn saay dina faral di indi xiroo ngaayoo diggante étudiants yi ak takk der yi. Ñu ne nag loolee jot nañu taxaw ci.
Ñun xam nañu kenn bëggul violence, mais da ngay dem un moment donné, yow da ngay sës, il faudra nga def recours à la violence pour li nga xam ne moo la naqari, gouvernement mën laa dégg. Bu la déggee, nga xam ne étudiant bi kat mer na, fippu na. Li mu war mooy nga jox ko bourse mu dem, ku ne dem si yoonam, jàmm am.
Bésub tey jii moom tàngoon na lool foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Boo ci boolee embouteillage yi nag, ñu ne lool moom faw kilifa yi taxaw ci bu baax a baax.
Autorités yi fayuñu bourse étudiants yi. Léegi nag il faut que mu am dee ba pare ñuy doogam di jóg, te ñu ngi leen koy rappeler, plus de 30 étudiants dañ leen blessé ndax policiers yi dañoo tiré ci ñoom directement ay bal, te loolu du yoon.
Nañ ñu fay suñu xaalis, nañ ñu fay suñu bourse, nañ ñu ko fay, parce que nekkul ne ñun dañ leen koy ñaan wala dañu koy mànjee. Non, c'est notre acquis, ñun ñoo ko moom.
Laata nag ñuy saytu mbiru bourse yu bu baax a baax, fexe ba jële ko fi, loole dina faral di indi coow foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ba tax ñuy sàkku ñu jël dogal rek ngir fexe ba mu jóge fee.
Ñeneen ñuy ñaxtu muy kuréel gi ëmb rek mbootaayu syndical yu Sénégal, mu ëmb nag liggéeykat yu góor yeeg yu jigéen yi. Ñoom nag ñooy mettitu daal jamono ji ni ñuy dundee. Mu mel ni sax seenub rek booy xool ak lef dañu kaa salfaañe ci jamono ji nga xamante ne mbas mi ma ngay sonal ay liggéeykat yu baree bari. Ci xayma sax nee nañ ñu bari bari ci liggéeykat ni nekk ci ay hôtel, booy xool daanaka 20,000 ca ñoom dàq nañu leen. Loolee nag la ñu xamle moo waral secrétaire généraux yu syndicat yooyu di taxaw rek ci nguurug Sénégal ngir mu yëraat bu baax a baax seen nekkin. Lu ko mooy nag ñi ngi waajal doxum ñaxtu bu yaatu ci ay bis yi ñu dëgmal. Seen janook taskatu xibaar yi, Maymuna Njaay.
Bi mbas mi tàmbalee ba léegi, li ñu jàpp rek mooy secteur hôtelier bi ñoom la gën a laal, ndax kat buñ ko xaymaa fii ci Sénégal, lu ëpp 20,000 liggéeykat tey jii ña ngay taxawaalu. Loolu nga boole ci ak boo demee ci l'école yi wala sax ci oto yi, ñi nga xam ni duñu sàmmonteeg ak digle yi. Loole lépp, coalition bi ëmb centrale syndicale yi fii ci Sénégal def na ci taxaw seetlu.
Situation metti bi metti rek waroon na tax même boo naroon dàq liggéeykat, muy góor muy jigéen, nga teg ko, parce que dañu nekk ci situation boo xam ne pratiquement économie daf naxas na sax. Li état du Sénégal doon yaakaar ci développer économie am yëpp dafa bloqué ndax mbas mi. Donc côté boobu, liggéeykat muy ci formel muy ci informel, lim daan am akas tuut dafa wàññeeku. Donc boo dàqee ay liggéeykat day gën a metti.
Secrétaire généraux yi ñoom it di dànkaafu yenn ci kër yi liggéeykaay yi.
Coow li ci ëpp mooy bëgguñu syndicat taxaw fa. Boo demee ci mine d'or yi au niveau de Kédougou, de Sabodala et cetera, ñu ci bëri Mako, GCO, ñoom pour ñoom propriété privée la ñu am boo xam ne waruñu fa wax syndicat. Boo demee ci yeneen entreprise yu ndaw yi aussi, alimentaire tombe, bëgguñu dégg ñu leen di wax syndicat, alors que loolu lu loi du Sénégal arrêté la. Da ngeen war a am ay délégué du personnel, liggéeykat yi bu leen neexee ñun syndiqué. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne ñu ngi koy dénoncer.
Duñ ci yem, ndax kat nee nañu fileeki fan dinañu amal ab doxu ñaxtu.
Jàpp nañ ne dinañ organiser ci fan yi di ñëw, dinañ leen ko yëgal, marche nationale boo xam ne marche pour protéger liggéeykat yi, protéger emploi, fexe ba gouvernement bi gën a taxaw ci emploi des jeunes, parce que loolu moo mën a fexe ñu freiner mbëkk mi nga xam ne constaté nañ ko malheureusement ci période bi. Bu ñu jógee ci marche boobu, dinañ déposer kii une plateforme minimale, maanaam poñ yi nga xam ne yaakaar nañ ne boo xoolee centrale syndicale yi war nañ ko négocier ak état bi ak privé bi pour liggéeykat yi. Et buñ ko déposer nag, buñ ci amee accord, maanaam négocier ci, tant mieux. Bu ñu amul accord nag, ñu déposer préavis de grève.
Ci biir ndaje bi wax nañ fi itam lu soxal IPRES ak tamit soxna yi nga xam ni dañ leen di méttital wala di leen teg lu méttee métti ci kër liggéeykaay yi ñuy.
Maymuna Njaay, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Bëccëg bi ñu jagleel wàllug ger nag, ñu màggal ko 9 fan ci weeru décembre fii ci Sénégal nag, ñu defuk seetlu ci suñum réew mi nga xamante ne ba nëgëni nag mi ngi ci wërngal bu xonk boobu nga xamante ne ca la ñu boole réew ñu jàpp nag ni ger dafa am doole lool. Ñenn ci askanuk Sénégal di laaj nag, wax dëgg neex yàlla, bànqaas yi nga xamante ni nguur gi da koo samp ngir xeex wàllu ger, lan mooy seenub njëriñ? Jàpp nañ ni nguur gi nag na muy doxalee du noonu ci seenub gis-gis la, waaye yar ba du dal ci kaw gerkat yi. Dañu ci ànd ak Mohamed Samba.
Jafe-jafe bi ba tey mu ngi fii. Foo tourné rek gis ni mbuxum bi mu ngi fay gën a am doole, moo xam ci administration bi, ci géewu taskatu xabaar yi, wala sax ci wàllu yoon ak fépp foo dem ci réew mi. Li koy firndeel moo di classement bu indice de perception de la corruption bu Transparency International. Sénégal nag ci place u 100 yi mu ngi ci jël 45.
Sénégal dafa mel ne ba léegi dañ ci habitué wu daal. Yaakaar nañ ne si buñ corrompre nit ki bu am luñ bëgg rek du mën a nekk, duñu am lu ñu bëgg, duñ ko am.
Ndax ci biir kër yi sax corruption dafa am.
Gis nañ ne dem nañ ba créer un système boo xamante ni sénégalais bi nga xam ni ñëw nga jàng, ñëw am sa kii, tu es obligé de jouer le jeu parce que sinon dañ lay balayer.
Diggante ki ñuy ger ak kiy gere, ku ci nekk am nga ci sa wàll. Ñii ñu dékk suñu micro ñuy dëggal ak di ñaawlu.
Damay corrompre nit, damay corrompre nit parce que tey par exemple dara mun nekk, dara lu gënul nekk corruption. Ma soxla un papier tey, xam ne su ma jaaree voie légale dina am 15 jours, may xool un agent wala kenn ku may neexal, jox ko 5000 wala 2000 francs mu defal ma ko. Loolu corruption la.
Dama koy bañ moo wax dëgg fa yàlla, parce que je me dis que ni yow li ngay bëgg corrompre ni am na koo xam ne mu ngi ñëw soxla ko torop.
Mais faut que mu am prise de conscience générale, ñu taxaw ñëpp bañ ko pour que maanaam jeu bi nga xam ni mooy le jeu économique, le rendez-vous du donner et du recevoir mën a ouvert.
Naam sax nguur gi jotoon na jël ay kër ngir ñuy saytu ak di xeex corruption bi fii ci Sénégal, waaye terewul ba tey ni nger gi mu ngi fii. Ñenn ñi sax li ñuy laaj mooy ndax kër yooyu seen solo desul.
État bu jëlee par exemple di def teg OFNAC, di def CREI yi, c'est bien beau, vraiment dañ koy saluer, mais li ci des mooy mu ànd ak volonté politique.
État bi dafa war a jël bépp kii boo xam ne dañ ko fi teg, benn loi boo xam ne képp ku def corruption ñu ay ut ay daan teg ko sa kaw. Mu nag ci bépp ak bépp corruption bu mën di amee daal ñu def ay daan teg ko ci sa kaw.
Sénégal nag mel ni ki yeneen réew yu nekk ci UEMOA, ñoom ñi ngi des ci li ñuy wax zone rouge ci classement bi nga xamante ni Transparency International amal na ko te muy saytu wàllum corruption bi ak di ko natt ci àdduna bi ba mu daj. Sénégal mu ngi jël 66eelu place bi ci wàllum corruption bi. Fii ci Afrique nag, Sénégal juróom-ñaareelu place bi moom la jël.
Bi mi ngi fii douane nag di def liggéey bu am solo saa su ne mu am nag drogue bu takku boo xamante ne jot nañu ko nag tegoon loxo ba daal di koy rek lakk. Drogue boobu nag jàppale ni bokk na ci xeet yi ñu naan cocaïne hachis. Ñi ngi ko jàppee nag gannaaw rek opération bu douane def mu lëkkaloo ci ak marine nationale. Ñu daal di lakk nag drogue boobu moo wax léegi nga xamante ni bu ñu ko xaymaa sax daanaka ci koppar yu baree bari ci la toll. Ñu yegg ba diwaanu Ziguinchor ak liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ca kër docteur bu mag boobu. Ñoom nag danoo daal di xëy rek daal di dakkal seenub liggéey ndax lu metti lu ñu ne ñu ngi koy dund ñoom liggéeykat yooyu daal di takk nag ay morceau yu xonk te wane seenub mer. Bokk na ci ñàkkub nee nañ seenub payoor yoo xamante ne nii ñu ngi leen ko war a jox rek ba nëgë ni nag mu des. Ñu amal nag benn toogaay ñaxtu boo xamante ni ña nga cay woo rek wootu wal woote wallu. Ñu teewlu Mbay Badiane moom moo wax ci seen tur.
Waaw, li ko waral rek du dara lu dul salaire yu ñu yéex a fay la. Waaw, yu ñu yéex a fay. Mois bële passé dañ toog ba au delà 10 te dañu waxoon ne salaire yi du romb le 10. Léegi au delà le 10 ñu doog ko fay. Weer bi tamit ñu toog ba moment bi fayaguñ ko. Donc on craint que la même chose se repasse. Moo tax léegi ñu ne ah nañ jël disposition yi, au moins alerter autorité bi, ne serait-ce que mu xam ne lii waratul continuer. Donc normalement balaa le 10 war nañ mën a fay. Donc dañuy décider faire impliquer le personnel dans son ensemble sur les problèmes de l'hôpital. Donc waxtaan ak ñoom, xamal ne affaire bi yemul ci la motivation rek ak le salaire, mais ça va au-delà. Lu jëm si spécialistes yi war a doxal hôpital, donc ça manque parce que ay temps am déjà amuñu ay chirurgien, on n'opère plus. Donc amul cardiologue, hospitalisé tuñu en cardiologie. Donc anesthésie réa, souvent anesthésiste bi ñu fiy am, donc du fi tout le temps la fiy nekk, des fois dafay ñëw di dem. Su service de réanimation boo xam ne moom moo nekk référence au niveau de la région. Le labo nu mu waroon doxee doxeewu ko parce que y a rupture de réactif, te labo tamit ci yooyu la bokk. Rajo souvent day am ay rupture de film.
Mangook directeur boobu nag ñu joxoñ baaraam moom nee na amul benn yoon boo xamante ne nii tardement am na ca payoor ya. Ñu yegg ba Kédougou jàpp Louga ak njàngat moo xamante ne def nañu ko ñeel nag goney jigéen ya ak li waral ñuy teel a kon bàyyi daara ya. Ñu ne nag bokk na rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañu koy am bu ñu tollee ci gis mbaax. Loolu nag ñu ngi ko xamle responsable bi nga xamante ne moom moo jiite sax li ñu duppee nag cellule genre. Ma ngay wax sax ci li nga xamante ni moom mooy nag risque yi yoo xamante ni wóorul dara, lu ci mel ni serviette hygiénique yi nga xamante ni soxna yi ñu ngi koy jëfandikoo. Yooyu nag léeg-léeg dafa doon loo xamante ne baaxul, dañu koy jël di ko liggéeyaat, di ko li leen ko jaayaat. Loolu yëpp mën leen a indi ay gàllankoor ci seen wàllug wér-gu-yaram. Ñu teewlu Ndeye Mbengue Ndiaye.
Defoon ay études yoo xamante ne à Kédougou ak Louga yi nga xamante ne daf ñu permettre tey ñu mën a wax ne lii problème dëggantaan la, parce que li tax muy nekk problème dëggantaan mooy jigéen ñi, xale yi jigéen ñi dañuy bàyyi école ndax règle yi, ndax mënuñ koo gérer, du ñu am moyen yu leen permettre ñu jënd ay serviettes hygiéniques. Bu ñu amee règle douloureuse dañuy dem école, seen biir di metti, elle préfère rester chez elle. Te loolu nag état bi war na def loo xamante ni dafa war a mettre à la disposition saa buñ soxlaa, saa chaque fois que de besoin, lépp loo xamante ne seen soxla la, ñu fekk ko ca école ba, lu mel ni ay garab yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Loolu dañ koy te waajur ju ne amoo moyen peut-être pour jox sa doom loo xamante ne saa bu biiram méttee nga dem ca pharmacie bi jëndal ko garab. Loolu dafa metti. Ay serviette hygiénique yooyu nga xam ne dañ koy recycler, dañ ciy def eau de javel ba mu baax, jël ko dugalaat ko ci beneen tissu, daal di koy dugalaat ci sachet, sànni ko ci marché bi, defar emballage bi. Loolu dañ koy def, te buñ ko defee xale yi jigéen jënd ko. Buñ ko jëndee, malheureusement mu irrité leen, mën na la indil beneen infection bu grave boo xamante ne seen dafay tàngal sa kanam ba nga xam ne mën na remonter ci foo xamante ne kenn souhaité wu ko, ba nga xam ne mën nga sëy sax doom di ci di la jafe. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne ñoom ñi ngi koy def, waaye bu ñu xamoon conséquences yi muy def ci xale yu jigéen yi, danañ ko bàyyi.
Maire bu Guédiawaye Aliou Sall nag ma ngay xamle ni kii di Malick Gakou dana ñëw ci mouvance présidentielle. Loolu nag mi ngi ko xamle moom Aliou Sall ci bi muy rek daal di jiite ab daloo foofu ñeel daarab Gunaas ba. Aliou Sall nag di ca jaare di rafetlu nag ni ñenn ci kujje politique gi fekki see mouvance présidentielle bi, ndax jàpp ne ni ñoom ñëpp rek gunge chef de l'État moom moo leen tax a jóg. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Salif Sow.
El Hadj Malick Gakou, xam nga chef de parti la au niveau national. Am naa yaakaar ne mu ngi ci démarche boobu. Li ma koy wax rek mooy na gaaw, ndax train bi nag du mën a taxaw. Bu gaawee daal, wax dëgg Yàlla, ñun dinañ ci kontaan lool.
Wax gaay mi tamit fii au niveau local na gaaw, wante waaye yaakaar naa ne du tardeeti. Xam naa ne daa am forme yu muy gérer rek, waaye mu ngi ci biir bateau bi ba pare. Ñu ngi gërëm waaye di féliciter monsieur le président de la République ci démarche bi nga xam ne moom d'ailleurs mosu ci jóg, muy démarche waxtaan, di démarche yaatal, di démarche dëgëral mouvance présidentielle. Ah, waaye di féliciter ñi nga xam ne ay personnalité lañ yu mag te ñu ràññee leen ci réew mi, nga xam nangu nañ bàyyi lépp ñëw ànd ak président de la République, gunge ko ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci Sénégal. Loolu intérêt Sénégal la. Loolu moo tax ñun ñu ciy féliciter président de la République, di ci féliciter ñi ñëw bokk si fii si Géejawaay. Loolu la ñu mës a doxee, waaye tey dinañ ko gën a doxee. Ñu ngi tijji sunuy bunt, sunuy palanteer, sunuy salon, sunuy néeg ngir képp ku fi responsable politique, muy góor muy jigéen, ak boor boo munti bokk, nga ñëw fekk suñu ñun ñu gunge président de la République ci démarche d'ouverture boobu nga xam njëriñu Sénégal la.
Mu ngoog, mu nekkoon rek kàddu yu tukkee ci maire bu Guédiawaye di Aliou Sall, ni mu ko xamle nag ne kii di Malick Gakou kon dina bo ñëw rek ci mouvance présidentielle ni ñu koy nemmeekoo ci ñenn ci kujjeg politique gi, mu koy rafetlu bu baax a baax. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen. Ci kàddu yooyu sax la ñuy tàggatoo ci xibaaru marax mi. Sant ñi féete woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Aram Touré mu mel nii noppi na, dama koy daal di rek xam naa jébbalaat léegi yi nga wéyal ci soir d'info, Aram.